Maa in maayini. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaara, ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ñëpp ci site Al Khadimiyyah TV bi nga xam ne moom la ñuy faral di àndal ci weeru safar wi ngir waxtaan yi nga xam ne dañ koy jëmale ci ku baax ki, bokk ci li nga xam dañ koy waajale bis bi ñu jëm di 18 ci weeru safar. Ba mel ni ñu ngi woon ànd ak yéen ci tukkib géej gi ak jaar-jaar yi nga xam ne moom la ci sëriñ bi jaar ak xew-xew yi nga xam ne moo ci amoon, waaye am ci itam ay bind yu baree bari yoo xam ne mënees na ko cee jànge. Li nga xamee ne sëriñ bi moom ak dundam lépp loo ci jël rek dafa doon ay bind yu am solo yoo xam ne mënees na ko cee jànge. Kon wax nañ barab yi nga xam ne jaar na fi ba ni mu yegsee Mayumba. Mayumba itam am na kéemtaan yu baree bari yoo xam ni sëriñ bi def na ko ca. Muy sëkkandikoo ci borom Irwaaw Nadim rek ni mu ko waxee. Kon xam naa dañuy ñëw ci karaama yi nga xam ne lenn ci karaamaat yi nga xam ne moo ci am. Bu ko defee buñ ci noppee incha allah xam naa ne dal di yemale foofa jataay ba beneen yoon. Sëriñ bi wax na ne bi mu nekkee Mayumba googu am na wenn waxambaane wu mës a ñëw ci moom boo xam daa fekk sëriñ bi ci barab bi mu nekk. Mi ngi yor jaasi yu ñëw, nee na agsi ba ci man di ko wërale sama bopp, naa ma yow yaay diw, di jaar ci sama tur Ahmadou Bamba. Ma ne ko waaw, lan la? Mu ne ma ixsar min nii, dama bëgg nga wattandiku ma, defal attention ci man. Xanaa xamoo ne sama maam ab reykat la woon, moo daa rey wali yi, ñi fi daa ñëw naa ay wali yi lañ, lépp sama maam moo leen faat. Man mii nag maay doomam. Nee na dal may joxoñ jaasi ji, may wax mi ngi wëndeel jaasi ji sama kaw bopp. Waaye sëñ bi nee na bi mu waxee loolu dama jël xalima gi ma yoroon. Sëñ bi moom xalimam daanaka mën na ni mooy ngànnaayam, dal ko koy joxoñ, gëdd ko ba mel ni luy bëgg a dal ci kawam. Nee daan ni ko yow doo samaam ja daa rey, man itam bokkuma ak wàllu yi samaam daa rey. Bi ma ko waxee loolu dafa mel ni ku tiit, nee na aw fitam dal di lox, ma dal di wëlbati ko ni waqet daw. Sëriñ bi nee na am na njiit loo xam ne itam ci ñoom mas naa ñëw ci île boobu nga xam ne fa laa nekkoon, mooy koo xam ne kilifa la ci ñoom. Bi muy bëgg a ñëw sax neen dëkk ba dañoo nekkoon di ko seetal ak di ko préparé, maanaam mel ni lu koy teeru. Waaye nee na bi mu yegsee li mu njëkk a def mooy daf maa laaj ba xam fi ma nekk, neen dal di ñëw dal may nuyu, dal di jaar sama tur, màggal ma lool. Waaye nee na bi mu tàllalee loxoom ba di ma nuyu, ba ma tàllal sama loxo bay bëgg a saafoonteeg moom rek, mel na aayib suñu borom bi dama dikkal. Nee na mel ni xàcc gu bàyyi ko ci asamaan, wala mel ni dënn gu bàyyi ko ci asamaan, naa ma innamal mushrikuuna najas, mooy yéefar yi sobe lañ. Nee na ci laa gaaw delloo sama loxo, maanaam ba mu yëngu sax, maanaam yëngu gu am doole. Nee na loolu nag nga xam dafa mel ni maanaam dama xëm, mel ni sama xel dafa àndul ak man. Nee na ci la gaaw dal di wëlbati loxoom, neen dal may sori tuuti, dal may daan dem taxawee nii. Nee na ginnaaw bi nag ki nga xam ne mooy interprète bi nee na ci la ñëwaat, maanaam di wax ak man, ndaa ma nëmmul ci yow lu ñaaw. Bi mu ñëwee ci dëkk bi rek daf laa laaj, maanaam ñëw si ci yow ngir siyaar laa ne ko loolu rek moo ko tax a jóg. Xëy na moom daa jàpp ne sëriñ bi li tax mu def noonu, xëy na daa jàpp daa bokk ci ñi ko noonu wala boog ñi ko bëggal lu ñaaw wala yu ni demee. Sëriñ bi daan ni ko li ma def sax de jibluwuma ci dara lu ñaaw. Waaye bi nga xamee nekk na fa ab diir, wax na ne sëriñ bi sax am na yoo xam da koo dajale, maanaam yónnee ko ko, xamal kon na sa xel dal, maanaam amul lenn loo xam dama la koy jàppal. Dafa wax ne nag sëriñ bi nga wax ne maanaam loolu nga xam def naa ko, bu fekkoon da cay jéem a def ak njàmbaar wala muy def leen lu jëlut, boobaa loolu mën na koo lor. Loolu bokk na ci li nga xam ni Ibn Hanbal ci biir yi mu doon def di ci way karaamay sëriñ bi tuddoon na, mi ngi junj loolu. Bim naa wa mu'tadin murtadin aswaaba issatihi yaxtaalu bayna qabaihi wa zunnaari tamsi uluufu uluufin taxta satwatihi lam yoxna xattu binaahihi wa ammaari anzaltumuhu xadiida dulli munkasiran bi sayfi nasri xadiidin nasli battaari. Naa ko bari na koo xam ne dafay nekk kilifa lool ci fa mu bokk, koo xam ne ay junniy junni dañuy dox maanaam ci suufam yoo xam ne moo leen yilif. Waaye nee na ko ba agsee ci yow maanaam day wàcc ba mel ne dangaa nekk ci tund ma nekk ci aw xur. Loolu day wane maanaam sëriñ bi rek daraja ji nga xam ne amoon na ko fa suñu borom, waaye itam nitu àdduna ak noo mën di toll sëriñ bi tegu la ngay lenn. Sëriñ bi tudd na ci yi nga xam ni am na itam ci Mayumba googu diir ba mu fay nekk wala ci tukkib géej gi, feeñuk malaayikatu ahli badrin, ñi nga xam ne dañoo nekkoon ay àndandoom mel ni yu ko doon gunge ci diirub tukki géej gi yépp. Nee na am na benn bis boo xam dañoo nekkoon leen ci île yi, ñu ngi ma def ci genn kër gu mag wala benn néeg bu mag boo xam ni fa lañ defoon seen camp ba, camp militaire ba nga xam ne fa lañ nekkoon, ndaa fa entraîné nekk di fa tàggatoog yu ni demee.
Nee na ma mel ni kenn ci ñoom nag, waaye teewul lépp neen ñi ngi nekk sama biir, ñi ngi fo, ñi ngi naan, ñi ngi tox. Te nee na maanaam seen yooyu nga xam ne ñoo def yëpp, maanaam xet gi may déranger, waaye lépp maa ngi koy muñ. Nga xam loolu ni mu doy waar, ku ñoo xam ne yaa ngi nekk ñoom, ñi ngi tox, ñi ngi fo di def seeni caaxaan, ñi ngi màndi di def yëpp, waaye loolu lépp ànd ak sëriñ bi mi ngi ci seen bi, waaye nee na mi ngi muñ lépp. Waaye lan la ci wax nag? Nee na gis naa ne ñaari malaaka yi nga xam ni sun borom boole na leen ak nit nga xam ne fu mu toll ñi ngi bind ay jëfam ak i waxam. Xam naa ne ñaari malaaka yooyu ñi ngi ànd ak ku ne ci ñun, te ñaari malaaka yooyu maanaam boole na leen ak ñooñu. Ginnaaw ñaari malaaka yooyu nag maanaam ñoo mën a muñ te ànd nañu mépp mukallaf, kon nag nañ mënee muñ mën a dékku loolu, moom itam naa fexe ba roy leen maanaam ci mën a muñ googu. Mu di yéema nga xam ne moom fa nit ñi di xoole ak fa muy xoole bokkut. Nee na Yàlla dogal nag am ci yenn soldaar yoo xam dañoo génnoon jëm ci barab ba nga xam ne fa la ñuy entraîner ak di fa màcc. Nee na amul lu may jékki-jékki teen rek xool ci kaw, nee na fekk mu fees dell ak mbooloo moo xam ne ña nga sol yu weex, kaala wu ay kaala yoo xam ne nee na genn wet gi maanaam ma nga wàcc ba ca seeni mbagg, waaye itam ñi nga war seeni fas. Mas nañ koo laaj sëriñ bi daan ni ko ñooñu waa ahlu badar, mu ne waaw. Ñu ne ko ndax yonente bi ma nga ca woon, mu ne woon moo nekkoon seen njiit. Waaye bañ leen gisee neen dañoo tiit ba ñoom ñëpp dañoo dal di daw. Nee na njiit la sax nga xam ne moom moo leen jiite woon, nee na moo ca xaw a gën a amuk dal tuuti, moom neen dal leen di dalal ba noppi. Bañ xëyee nag mën leen képp koo xam ne siiwal na xabaar ba dama koy faat, maanaam bu leen wax dara, waaye ñoom ñëpp maase daw keroog. Sëriñ bi noonu loolu bi mu jàllee, mu wax ne loolu bi mu jàllee maanaam ci ay fan nag ci la ma gouverneur boobu woo, maanaam jaraafu dëkk boobu. Bi mu ñëwee nag nee na mi ngi maslaa ak man de waxanteeg man wax ju nooy, naa ma ndax nga jàpp ne amul ñoo xam ne say soldaar la ñoo xam dañ lay jàppale ak yu mel noonu, maanaam mi ngi gëstu sëriñ bi da ko enquête. Sëriñ bi ne ko ay jinne wa nga jublu wala ay nit? Ma ne ko ay yaa leen gën a xam ne, waaye jàppoon nan dal tey jii boo woote woon ngir wala dara ñàkkul ñëw di la jàppale. Sëriñ bi neen ne ko xam ma ci dara, daan ne ko li nga wax xam ma ko, comprendre ma ko, maanaam jël le noonu. Nee na ma dal koy bàyyi. Waaye daal xalaa kulli xaal fan yow moom gën nañoo maslaa ak sëriñ bi, gën koo may jàmm. Waaw, kon lenn ci borom xam-xam yi am nañu ko masalaaj daan ne ko waaw feeñu ko waa ahlu badar googu ndax dañoo ñëwoon ngir jàppal la, mu ne dañ koo defoon maanaam ngir tiital noon ya, comme ni nga xam ne la amee woon ci xare badar. Ndax xare badar wax na ni bi ñu wàccee ñoom malaaka yi rëyuñ kenn, waaye nag dañoo ñëwoon maanaam ngir dugal tiitaange ci xoli noon ya ni ko suñu borom waxee. Biñ ko laajee daan ni ko ndax seeni nit la, man ndax mooy nit ña doon xare ahlu badar wala boog ndax malaayka yi, mun leen malaayka yi la. Ñu laaj ko ndax àndoon nañu yonente bi, mu ne huwa raisuhum, moo nekkoon seen njiit. Kon sëñ bi Libreville googu la doon wax naa yassara lil muna la daa limbar wali man xaada lii maa xaaba an kulli wali. Ndax maa yombaa itam ñi nga maanaam bi nga xamee ne jóge na fa ci lañ ko yóbbu Libreville googu. Mu wax ne ci la ma sun borom yombal lépp loo xam lu ma doon mébét la, waaye ci la ma Yàlla wommatale loo xam ne itam ump na bépp wali yu képp koo xam nitu Yàlla la. Kon awliya ñi nga xam ne ñooy waliyu Yàlla maanaam ay garaat la, dañoo rawante maanaam ci ay étape. Waaye nag sëriñ bi moom daa am fa ko sun borom teg foo xam ne kenn fekk ko fa. Loo tax man Yàlla defal na ma loo xam ne képp kuy waliyu rek moom ump na la. Kon wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna di Sëriñ Tuuba gi Sëriñ Musaa ko doon wax, loolu mooy li wér. Waaye moom kenn du ne waliyu la ndax weesu na darajee waliyu. Ci lay wax ne itam lii xaada ahla badrinil usuuda man sax-saxal waasi wal xasuuda. Kon mi ngi fiy junj waa ahlu badar googu nga xam ne dañoo mel ne ay gaynde ci ak jàmbaar rek am fit. Nee na Yàlla mi nga xam ne moo ma dàqal képp ku ma añaana ak ku ma rambaaje, nee na foofa la ma booleeg waa ahlu badar, maanaam ci la ma leen wommatale. Ci la dem ba wax ne yaquudu lee xaysu akunu llaahu tabsira laa ilaha illa allaahu. Fépp fu ma nekk maanaam mbég la yi nga xam ne moo nekk ci baat tawxiid yu mat yooyu mooy laa ilaha illallah, mbégte mi ci nekk suñu borom dama koy wommatal. Bi nga xamee loolu am na itam ginnaaw loolu tuuti wax na ni ci lañ ko boole ak wenn nag, moom itam siiw na ci xissa ñi nga xam dañuy nettali jaar-jaari sëriñ bi ci tukkib géej gi. Am na nag ñoo xam dañoo wax ne moom ci biir gaal gi, bu dee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ni ma ko waxee ci Dalilul Haa'ir fi ghaibati Cheikh ilal Jazair, ab téere la boo xam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Sëriñ Tuubaa bind na ko, moom dafa wax ne ci biir gaal gi lañ ko booleeg moom. Waaye am na itam ñoo xam dañoo wax ni loolu bi mu àggee la, maanaam ci diir bi mu nekk maa yombaa la. Waaye buñ delloo rek ci ni nga xamee ni borom Irwaaw Nadim nett na ko, dafa wax ne moom sëriñ bi dañ koy yóbbu ci yoon wu xat, ni ko sëriñ Moussa Ka waxee, yoon woo xam dafa mel dañ koo karale, maanaam def ko am ñag nga xam diggante sëriñ bi ak nag wi rek la, leneen xaju fa. Dafa nekkoon nag woo xam ni nit lay bañ a gis, nga xam ne buñ ko bayolee ci nit moom day mel ni ko àndul ak sagoom. Biñ ko dugalee ci diggante bu xat boobu ne nit ñëpp ñu ngi taxaw di seetaan, Waaye nag bi nga xamee ne tëb na ba bëgg a engagé sëriñ bi, amul lu may dafa jékki-jékki ne fër naaw ba kenn xamul fu mu nekk. Cheikh Ahmadou Maska mi nga xam ne bind na Karamaatu Cheikhul Khadim, benn téere la, nee na way juróom mas naa laaj sëriñ bi daan ne ko waaw, nag woowu fan la nekk? Mu ne ko Yàlla nëbb na ko barab boo xam ne mënu leen koo gis. Waaye wax nañ nag yoom bi nga xamee naaw na ba wuti sëriñ bi rek, dafa jékki-jékki ne fër naaw ba dem ci jaww ji ba féete kaw sax yi nga xam ne ñoo doon naaw. Moom la way ko taxaw bi di junj mi naa bikrun minal baqari la ahli tairatan fil jawwi xatta tawaarat fawqa atyaari. Nee na am na wenn nag woo xam ni yëkkoo nag la, nga xam ne nag yi cosaan yi ñu xam la, waaye nee na bañ ko booleeg sëñ ba mu tëbbuut si ko, dafa jékki-jékki naaw nee na ba nëbb ci biir niir yi nga xam ne kenn xamul fu mu jaar ba tey. Loolu bokk na ci karaama yi nga xam ni sëriñ bi daje nag moom ci biir tukkib géej gi. Waaye yëpp itam liñ ci mën a jàng mooy sëriñ bi doyloo gi mu doyloo boroomam ak jox gi mu ko joxoon léppam, nga xam ne dafa jox léppam Yàlla di ko jaamu te mësu koo bokkaale. Yàlla nag boo ko joxee sa lépp da lay teel sa lépp. Looloo taxoon itam mu aar sëriñ bi, peeg ko ba nga xam lépp luy loraange Yàlla ci boppam moo koy nasaxalal boppam. Loolu la junj ay baytam yi ma wax naa ajaarani al qahhaaru min jumlatil ida wa xaanathum armaahuhum wal madaafiu. Nee na Yàlla xettali na moom mi nga xam ne mooy not yéefar yi, mooy not noon yi, notal na ma noon yi, maanaam ba xettali na ma ci mboolem pexe yi nga xam moom lañ bëggoon, seen ngànnaay yaag seen xej yaag seen fital yeen yoroon bëgg ma koo tiireeg yooyu yëpp, maanaam war na leen, nga xam lañ bëggoon ci ñoom defuñ ko. Wax na ni itam am na benn barab boo xam dafa daa faral di nekk lu baree bari, nga xam toujours fa la daa dem. Nee tan Yàlla ko na toowoon nga xam ne mënu faa ñàkk a dem. Nee na benn bis nag ma yërëm bi barab bi daal damaa xaw a sàppi tuuti, maanaam dama fee doyal. Waaye nee na yokkat googu ma yëg, maanaam yokkat gu ma yokkat ci barab bi ak décoration gu ma décoration, nee na ci la tax suñu borom nattu ma ca. Ndax bokk na ci lim jaayante woon ak borom bu muy génn moom jàmbat bokku ci. Boo xasee jàmbat dara, waxuma la sax nga ko tudd salaam mooy, waaye xalaat ko sa xol boo ko defee rek suñu borom am na tom day dal ci sa kaw. Loolu daa bokk ci lam jaayante woon ak yonente bi alayhi salaam ba mu nee ko damaa bëgg a bokk ci waa ahlu badar. Waaye neen loolu nga xam def naa ko rek, neen ci la ma suñu borom nattoo jékki-jékki xëpp ma ay xorondom, xorondom yu rëy rëy nag, yoo xam ñi ngi ñëw sam sama yaram ba mu fees dell di ma màtt, waaye nee na taxul ma jàmbat benn yoon. Bi ma suñu borom tegee loolu ba noppee, nee na ci laa xam ni li Yàlla waxoon ne wa ma asaabakum min musibatin maa kasabat aydiikum, du ci tuumaal Yàlla naa Yàlla ma ko teg de, waaye ne li ma dal lépp maa ko teg sama bopp, ndax Yàlla neen lépp lu leen dal ci musiba yéen a ko teg seen bopp, moom da koo tuumaal boppam. Daan loolu moo tax suñu borom teg ma natt boobu. Ginnaaw boobu nag ci lay binde di sant Yàlla naa nasaxtu bi sukuri shikaayati fala ashku lahu durran fa durri afala. Naa jàmbat gi ma doon jàmbat lépp léegi maanaam folli naa ko, remplacé ko ak lan? Ak sant suñu borom. Nee na bi ma defee loolu nag ci la ma Yàlla teggilee lépp luy lor, nga xam ne sama lor moom dafa soox. Xorondom yooyu la waykat bi doon junj ci bay di doon wax naa namlun ka misli ruxaalil juufi fi isamin yulqaa lahul maru lam yahmum bi idraari. Sëñ ba tey mi ngi wax ni am na wenn waxambaane ci ñoom, maanaam ci nasaraan yooyu, koo xam ne am nasaraan la, nen dafa mas a ñaawal ci moom benn yoon, dafa mas a def sëriñ bi lu ñaaw. Nee nañ lenn ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom dal koy yedd ci loolu mu def, ndax sëriñ bi itam ña fa nekkoon xam nañ ko. Bari na ñoo xam ne ñi xam sëriñ bi dëgg-dëgg duñ ko tooñ mukk, wala boog ñuy bokk ci ñi nga xam ne ñu koy jéem a fexeel. Waaye nee na bi mu ñaawalee ñi ci ñoom, lenn ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak neen dañ koy yedd, daal ni ko loolu nag bay boo nga wattandiku ko. Nee na mu ñëwaat ci man di tuub, waaye neen bi mu ñëwee neen dafa sukk, maanaam ñaari bëtiwoom ñëw raam ba yegsi ci man, wax ne day tuub. Te nee na itam duma ko te nee na itam du dellu nii mu def, du ko bàyyi lu dul damaa jël maanaam sama tànk bi teg ko ci kaw loosam. Sëriñ bi neen daan ma dal koy soppi, fexe ba wëlbati ko maanaam ci kàddu ko rafet, nga xam dama ko bàyyi, maam dal koy jéggal. Ci lay waxee naa xalabtalil laylata xalba zirtidaat min ba'di ma jaa bi shaatin wa midaat, nga xam ne bi muy ñëw neen daa indaale benn gàtt boo xam ne da koy jox sëriñ bi àddiya ak daa ankar, moom dañ ko daa faral di jox ndax daa bokk ci li nga xam sëriñ bi da ko daa soxla woo. Am na benn bis boo xam ne itam nee na bokk na ci karaama yi nga xam ne am na ci tukkib géej gi. Neen dafa dëkkoon ak benn jaraaf boo xam ne ku wexoon la, dafa waxoon laa yuqaarabu wala yunqaadu li xayr, mooy ko naqari deret koo xam ne su ko jege neen du womatu mu ko jëm ci lu baax. Nee na benn bis nag ma ne xaara jihaad gi may jihaad ak noon yi naa ko jiime essai, natt ko ba xam Yàlla nangul na ma jihaad gi wala déet, mooy daal naa xool ba xam dóor yi mi ngi dal wala déet. Nee na benn bis bi ma koy natt nag dal koy jëmee ci mbirum xaakim boobu, may xool na ma naka la ma ko sun borom di tàggatale, bu ma ko tàggatalee rek ma xam ne dóor yi dal na wala boog ma xam ne jihaad gi nangu na.
Nee na ma dal di bàyyi ko ci kër gi nga xam ne fi laa nekkoon, neen dal di wuti këram. Waaye bi ma ñëwee ba nga xam ne maa ngi dëgmal si, ñu daan ni ko sëriñ bi dee ngi ñëw, inna cheikha muqbilun. Mu daan léeg-léeg mustahil, loolu mënta nekk, ndax koo xam ne danga koy woo muy gàntal di bañ nangu wala ñëw, mu jékki-jékki ci coobaree boppam di ñëw daan loolu mënta nekk. Ñu ne ko ala kulli xaal huwa yati bi nafsihi tawa, lu man di xew daal mi ngi ñëw te léegi mu yegg si. Waaye nee na bi mu gisee rek dafa daal di bàyyi ko ci barab bu sori ñëw di ma teeru. Nee na mi ngi ànd ak mbégte nag di ree di muuñ te naa ma bismillah jàll sil. Nee na bi mu agsee da koy yóbbu ci bureau ba nga xam ne mooy bureau spécial am nga xam ne moom rek moo fay nekk. Nee na bi mu agsee mi ngi naa ma waxal loo bëgg ma defal la ko bi tawaalin wa takraar, mi ngi ko koy wax naa ko sëñ bi waxal waxal loo bëgg ma defal la ko. Sëriñ bi moom jubluwutoon lool ndax ñëwutoon ngir sàkku si moom dara, waaye da doon xool. Ne léegi maa ngi xalaat nag lan laa ko war a wax, lan laa war a sàkku ci moom. Nee na ba yàgg ma ne ko daa laa bëgg. Nee na mu dal dem indil ma biteel daa boo xam ne dafa fees daal ankar, ni ma jox naa la ko àddiya. Sëñ bi mu waxee loolu nee na ma dal di wëlbati ko dal di dem. Loolu lay bind ci wenn bayit woo xam ni mi ngi ko tënkee abata saja, xasida goo xam ni mbaate arab yëpp mi ngi ci biir, xaraf wu nekk da koy jël way ci juróom-ñaari bayit. Ma ngay wax ci biir naa faasa xilaami inda axlafa jahat wa ruttuhu bi qul huwa allahu ahad. Naa samay xalima muy liggéeyal gi may liggéeyal Yàlla, li ma ci bëggoon am naa ko, mooy texe nañ ginnaaw ba nga xamee ne tàggat naa noonu ci qul huwa allahu ahad. Kon ci la leen tàggate ba ñoom ñëpp na mokk. Waaye nag nee na bi muy tàmbalee ba bind ci ay bayit, ci lañ ma wax ne li nga def dafa niroo xiyaana, maanaam war la, ndax sëriñ bi day dalente woon ak suñu borom ne ko duma nangu dara ci ñoom. Ndax mosoon na wax ne katabtu fil baxri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tiini ci rum naa sikura, wax ni suñ borom duma tàllal mukk sama loxo jëme ko ci nasaraan di sàkku dara ci ñoom. Nee na bi ñu ma waxee loolu rek ci laa jël, nee na yaa ngi wax loolu, ni ma yaa ngi wax loolu ba noppi wëlbatiku di jël dara ci ñoom, maanaam ci ak làqutu ak nëbbutu. Nee na ci laa bàyyee moom la ma doon bind, nga xam daa jooju neen damaa dem ci benn barab gas ba mu xóot ma suul ko. Ci laa xamee nag nee na dëggu sama jihaad, walhamdulillah. Ci laa xamee ne kon jihaad bi ma doon def ak tàggat gi ma leen doon tàggat, maanaam lépp nangu na. Sëriñ bi nee na am na benn xale bu jigéen ci ñoom koo xam ne maanaam ci xale yu jigéen Ndar la bokk. Nee na dafa gis ci ay nelawam, da doon tëdd di nelaw, maanaam gént gis waa ahlu badar. Nee na ci fan yooyu rek dañoo dugg ci dëkk ba, maanaam commencé di rende ñi nga xam ne ñooy waa dëkk ba. Maanaam moom ndaw si loolu la gént, daa gis, daa gént waa ahlu badar, maanaam ñi ngi ñëw dugg ci biir dëkk bi di rey ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon. Ah, bi nga xamee loolu, nee na bi mu jigee kenn ci ñoom ahlu badar, nee na bi ñuy rey, nee na ba kenn ba jigee kenn ci ñoom, nee na mu ne leen tilka muslimatun, maanaam ci man lañ jub soon kenn bëgg maa rey, am ko ne ko kooku ab jullit la. Nee na ma dal di wëlbati ko bàyyi ma. Sëriñ bi ne bi mu waxee loolu sëriñ bi mi ngi doon wax naa kooku day ko baax la, maanaam moom jigéen jooju. Te nee na daana rafetal ci man jëme ci man itam lépp loo xam ne jàppande na ci moom, ndax daana indil sëriñ bi aw ñam léeg-léeg, te naa ko lu ma la jox na nga xam ne lu ma liggéey sama loxol bopp la ba mu lew ma, te itam jëlee ma ko ci njaalo wala ci jëf-jëf ji ñaaw. Daana wax ni itam sëriñ bi benn bis mas na ko ne waa njëkk li ngay def ci man ak lu rafet li ngay def jëme ci man lan nga ci jublu, ak wax ma itam loo bëgg ma defal la ko, wax ma loo bëgg ma defal. Sëriñ bi mas na koo laaj loolu. Ma ne ko bëree ci àdduna de moom soxlawu ma fi dara lu dul doom, ndax yàgg naa sëy te Yàlla dugalutoon ma am doom. Daan ne ko ba dee àllaaxira nag li ma ci bëgg mooy nga warlul ma aljanna, wallahu ala kulli shay'in qadir. Ne sëriñ bi daan ne ko waaw baax na, loolu dees na la ko defal. Nee na yàggu dara ma dal di ëmb, te nee na sëy na ay at yu baree bari yoo xam ne mosu caa jëlee doom. Nee na bi nga xamee ne diirub ëmb mat nag ba muy am doom, ci la Yàlla dogal mu dal di faatu. Sëriñ bi nee na ma jullee ko, te nee na li may wax ak moom lépp sama bët mës la dal ci kawam lu dul keroog ba ma koy jullee. Nga xam sëriñ moom daa xool jigéen, lim daa wax ak moom lépp kon dañ daa wax maanaam ci kàddum gu muy dégg, waaye nee na mësuma koo tiim wala ma teg ko bët lu dul keroog ba ma ko tiimee di ko jullee. Kon li mu bëggoon am na ko, ndax am na doom ci àddina joo xam ne bàyyi na ko fi. Li ca topp itam mooy koo xam ne faatu na, sëriñ bi jullee la, warul na la aljanna. Léegi nag sëriñ bi ci biir Mayumba googu bokk na ci li nga xam ne sax moo mujj ci ab tukkeem. Wax na ne dafa am fu mu masaane nekk dafay def lu mel ne que ay doj yoo xam day wëral wala ay bant yoo xam da koy def ngir jublu ci jàkka. Benn bis nag nee na dama samp ay bant yoo xam dama ko wërale ba mu def ñeenti côté, maanaam ba mel ni jàkka, ma def ko sama julliwukaay. Maa ngi ko def itam ci sama buntu néeg ba nga xam ne fa laa nekkoon. Ngir lan? Ngir daa am ñu daa faral di fa jaar.
Léegi nag ma def jàkka jooju maanaam ngir doxale ko sama diggante ak ñoom. Waaye neen bi ko jaraaf bi gisee maanaam nekkoon ko xaw a doy waar, neen dafa dal di jóg fa mu nekkoon. Bi mu ñëwee dal di tasaare bant yi, daan ni ma jàkka xewu fa, ni ko Sëñ Musaa Ka di waxee. Daan ni ma fii daal julli amu fi, lislaam itam amu fi. Ni ko dangaa bëgg a yàq sun soldaar yi, maanaam ci yàqal leen ci sa yi ngay def. Am na ku ñuy wax yëlli say, nee na ba mu xamee loolu moom moo dal di jóg, nee na maanaam ñëw ci xaakim bi. Nee na wax ak moom ba xaw a dal ci kawam sax, maanaam di ko gëdd di waxtaan. Nee na keroog mer na mer moo xam nee na nekk dafa daanaka li dalee ci ginnaaw tàkkusaan ba timis, nee na di xuloog moom. Yëlli say moom Yàlla dogal na mu dund ba ni sëriñ bi nekkee Njaareem ba tabax fa jumaa ja. Bi mu ñëwee sëriñ bi boole ko Seex Muhammadu Lamin Jóob Dagana, ni ko nan dem ngeen visité jumaa ja. Waaye ba mu ko xoolee xool, bi mu ñëwee sëriñ bi daree tanaa ko noo ko gis ak jàkka jooju, jàkkay bant jooju nga xam ni jaraloon na la nga doon xuloo. Waaye sëriñ bi nag dafa mel ni que maanaam ci boobee rek ci la ñaan suñu borom mu tabaxal ko jumaa joo xam ni du am moroom. Nga xam ne boobu moom ci la tàmbalee. Ci la bindee xasida googu mu tënkee ci rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliya waj'al lana min ladunka nasira. Tàmbalee ci raditu anil mawla taala allasi rabba fuaani wa agnaani wa akrim bihi rabba. Ci la dem banaa la huktub salaatan maa salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. Kon ci la doon ñaan suñu borom banaa ko Yàlla na nga dolli xéewal ak mucc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan ci barkeem itam nga defal ma jumaa ju yaatu. Kon jumaa jooju la ko suñu borom fayee ba defal ko jumaa ci Njaareem, waaye defal ko may ko itam jumaa joo xam ne tabax na ko fii fi Tuuba. Loolu bokk na ci li sëriñ bi doon junj ci ay mbindam im naa nafaali xayrillaahu fii ma yomba maa saa a qalbiya wa alal janba. Na Yàlla dàq, maanaam dàqal na ma lépp loo xam ne moo naqari woon sama xol ci maa yomba. Waaye wa alal janba itam ñenn ñi dañ koo tekkee ne maanaam sama tabax bi nga xam defal na ma ko muy tabax bu kawe, te mooy lan? Mooy jumaa ji nga xam loolu la ko suñu borom fayee. Loo tax ñu ne wa alal janba huwa irtifaau manaraati haadihi, maanaam mooy yëkkatiku soorelu jumaa ji nga xam ne suñu borom defal nag ko. Ba ko Seex Muhammadu Lamin Jóob Dagana nettalee, am na benn xissa, maanaam loo xam ne karaama la, waaye xissa bu xaw a reelu la. Ndax nee na bin dajjee bant yooyu nga xam moom la sëriñ bi defaroon jàkk ba sànni ko, dafa am waa ji fa jaar daane xaaral ma jël ci benn man barkeelu ko, maanaam ngir yóbbu ko ci jumaa ja, maanaam ngir yóbbu ko ca wanag ba fas yéene koo fompo. Mooy ñenn ci ñi nga xam naka jekk dañ daa ñëw ci sëriñ bi di ko ñaawal rek di ko jubloo mokke. Bi mu ñëwee jël ci benn bant maanaam yóbbu ko ci wanaaw ngir fompoo ko. Ba wanaaw wut leen lu mu fompoo, waaye nag lan la ci jublu mooy ñaawal sëriñ bi. Bi mu ñëwee jël ci benn neen dal ko yóbbu ci seen wanag wa nga xam ne fa leen waaji neen dal ko fay sampu, dal di dem tuuti yëfi yabal ko. Bi muy ñëw ci wanag wi nag Yàlla natt ko, ndax Yàlla daa dogal mu fekk satala goo xam ne ndeke ndox mu tàng jër moo ci nekk te bàyyiwu ko xel. Jëlu sax sotti ko ci loxoom, maanaam isin ba xam ndox mu tàng la am déet, waaye daa dem rek yóbbaale ko noonu. Ba mu defee sobam ba fomp ci bant ba ba noppi dal di jël satala gi rek sotti ca xawra wi, waaye bi mu ko ciy sotti ak yuuxu yi ànd. Neen daa yuuxu ba jël loxo yi dugal ko ci biir tubéy ji, ñëw ci sëriñ bi naa ko wallu ma. Waaye dal la ko sëriñ bi wax, sëriñ bi dani ko fahal illa sabrun wa xawla inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ne ko ah, damaa jàpp ne xanaa dara sa si fi nag lu dul muñ te wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, maanaam lépp nga delloo ko ci sunu borom. Kon loolu bokk na ci yenn ci yi nga xam ni mënees na koo tuddee ci, mënees na koo tënk ci tukkib géej gi, waaye lu yaatoo yaatu la loo xam ni sëriñ bi mën na ni ci gàttal la ma doon sàkku lépp fa sunu borom fa la ko defalee. Ba nga xamee jaar na ci tukkib géej googu itam, li nga xam doon na ko sàkku ci Yàlla te xam ni mëntoon a am, mëntoon a sotti lu dul ci loxoy noon yi la ko sunu borom jaarale. Ndax Yàlla léeg-léeg mu may nit ki loo xam nag maanaam ci loxoy noon yi la koy teg, nga xam ne faaw mu dem ba ci ñoom jël ko, la muy jànkuwante ci ay coono mu jànkuwante ko ngir doog koo mën a am. Bi nga xamee ne jaar na fa maanaam ba sottal na, ci la ko sunu borom defale lépp la mu bëggoon. Ci la doon wax naa Yàlla defal na ma loo xam ni kenn mësu koo am te keneen dootu ko am. Ilayya xaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Yàlla defal na ma loo xam ne mësu koo defal menn mbindeef te keneen dootu ko am. Te ñoom seen jëmmi bopp sax dem na, moom sëriñ bi dem na ba wax leen lu mel noonu, ndax wax na ni ginnaaw bi loolu lépp jàllee, ba sëriñ bi nekk Njaareem mas nañ koo woolu ca Dakar googu gi. Ma ñëw seen bureau bi mu ñëwee daa fekk ñu defar ko ba mu rafet lool, waaye sëriñ bi lim njëkk a def mooy dafa ñëw rek dal di julli ñaar rakka toog. Bi mu ñëwee fekk na benn sées boo xam ndax dafa yoroon kaamil bi mu yoroon ak sijaada. Fekk benn sées boo xam dañ koo defar ngir mu toog ci, bi mu ñëwee da coo sotti ndox ba mu tooy xepp, mu dal cee teg sijaada ba dal di jël kaamil bi teg ci kawam. Bi mu noppee dal di dem nee toog. Waaye biñ ko laataan a wax dara dañ ko jublu woon di ko enquête ba xam loolu muy def luñ ci jublu, ni ko waaw lu tax bi nga ñëwee nga julli fi te fii bureau la, xam nga ne julli taxu koo jóg. Moo leen dama gis ngeen defar ko ba mu rafet, mel noo xam ne bi ma ko gisee man jaamu Yàlla rek laa fa xemem.
Ndax barab bu rafet moom bu ko gisee jaamu Yàlla rek la cee xemam neen loolu moo tax ma julli fi. Ñu ne ko waaw, lan moo tax siis bi nga tooyal ko ba noppi doog cee teg liñ ci teg nii? Mu ne da ngeen di sobe, innamal musrikuuna najasun, te kaamil bi waxi suñ borom la, lu sell la, te ndox itam mooy laabal sobe, loo tax ma sotti ci ndox bam tooy ma doog cee teg kaamil bi nga xam ne kaamilu suñ borom la. Ca daal di wax bàyyi wax jooju yëpp daal ni ko léegi nag dañ laa woolu woon ngir ki nga xam ne mooy gouverneur général, maanaam nga xam ne moom mooy tiim ñëpp, moo digle woon nañ la woo, maanaam takkal la garaat, lépp loo xam ne bëgg nga ko itam ñu defal la ko. Daan ne ko waxal loo bëgg tey ñu defal la ko. Mën leen li ma bëgg amu leen ko, Yàllaa ko am te defal na ma ko. Kon li mu bëggoon lépp suñu borom defal na ko, mooy la muy wax ne aataytani al jamia duna salabi wali taquudu su'la waxta talabi. Ndaa ko yow Yàlla defal nga ma lépp, maanaam lépp loo xam ne ca la njëriñ nekk rek jox nga ma ko. Aljamia moom dafa matale, lépp jox nga ma ko, waaye jox goo xam ne itam doo ko rekkiwaat bu mukk, waaye lépp lu ma soxla ci yow itam dal di koy am. Kon nag li ci des mooy ñu fas yéene doon ay taalibe dëgg-dëgg ci sëriñ bi te wommatu ci ay ndigalam, te xam ne buñ ko joxee suñu bopp aju ci moom, te la nga xam ne moom la ñu digal itam ñu ciy góorgóorlu, lépp luñ bëgg rek mën nañ koo am. Kon Yàlla nañu àgg ci bisu màggal gi ak jàmm, te Yàlla defal ñu ay xéewal, defal ñu tawfeex itam ba li nga xam ne soxla nañ ko ci yépp ñu mën ko cee amee, waaye mën koo defee ci anam goo xam ne itam dana gërëm loo boroom. Ndax boroom itam sant Yàlla lay woote, sant Yàlla nag na méngoog na ko sëriñ ba bëggee. Fexe di jàng Alxuraan, di joxe waxtu julli yi, di jaamu Yàlla suñ kem kàttan, di jàng ay xasida, def ay waxtaan ci sëriñ bi ngir di ci man di dolliwante ak nit ñi. Waaye màggal gi itam ñuy fexe bay berndeel gan ñi nga xam ne sëriñ bi rek moo leen tax a ñëw. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax mboolem mbokk yi ñu doon teewlu yëpp, di sant mboolem ñi nga xam ne te ñooy liggéey ci Al Khadimiyyah TV yëpp. Caméra bi ñu ngi ci àndoon ak sëñ Moustapha ak sëñ Koso Gueye itam di naataange mi ngi nii toog. Kon ñu ngi leen jox dig daje bi beneen yoon. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.